Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyihi al amin Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, xam naa kàddu yi, yaakaar naa ne kàddu yu cëral rek la, waaye du kàddu yu ñuy séentu mu indi lu yees lool lool, ndax kàddu yi fi jaar yépp a rafet, tabaarakallah. Te suñu rakk Sëriñ Xaadim Rachid am na waxtaan wum def wu yaatu woo xam ne daaniki ci biir waxtaan wa mënees na caa waxaat, waaye mëneesu koo génn. Bala ñoo egsi ci loolu yépp, dañuy sant mbokk mi nga xam ne jëfam moo waral suñu daje fii, muy mbokk mi fi taax taax mii te taaxal ko fi Alquran, te ku taaxal Alquran Sëriñ Tuubaa nga taaxal. Karamaati kitaabu man rafaani bihi ila aljinaani mud nafaani. Ginnaaw daraam génnul Alquran, ba kuy xool ci moom luñ mësta gis ci nit mbaa luñ gëj a gis ci nit, danaan xool leen Alquran te xool ma. Kon mbokk moomu ñu ngi koy sant, muy Sëriñ Mouhamadou Diop. Waaye itam di ndokkeel tey ñaanal suñu lépp, ab sang la wala ab jaam, ab xarit la, ab lépp la, muy Sëriñ Habibu Saaxo. Di ko ndokkeel ak i rakkam ak i magam ci taxawaay bi nga xam ne dañ koo am ci Alquran, muy bu tàmbalee fu yàgg ba egsi ci ñoom, ñu fonk ko te way ci te nekk ci ba lii fekk leen ci, te lii di tuuti ci lu leen ci war a fekk yu bari insha Allah. Mu doon ab soññi nag ci képp koo xam ne yaa ngi ci téere bi. Suñu rakk suñu Xaadim Rachid wax na ko léegi ci ab taal, bu ko nit ki taalee dana am yu ne fa lamm wala yu ko wër yoo xam ne la leen fa indi ba muy taal gisu ko woon, séentuwu ko woon. Kon nag loolu ab soññee la ci ñi ci téere bi. Waaye balaa booba itam dana am tuuti rek benn gendiku buñ def lu mooy danoo nekk ci benn àddina, muy monde boo xam ne dafa ubbeeku, dafa yaatu, ba kenn ku nekk jàpp ne dangaa war a dem, mooy dangaa war a développer. Kenn ku ne it am na ci réew yooyu wala nit ñooñ dañoo jàpp ne dañoo war a développer, waaye ci kaw noteel not ñeneen ci la ñuy jaar ngir dem. Moo xam mbooloo la ñuy not wala kenn. Am ñu xalaat ne nature bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, moom la ñu war a tàggat pour développer, te loolu moom la xel war a gën a nangu. Développement boobu nag ku ne di dox jëm ca, andi na ay conséquences yoo xam ne, ndax xam ngeen ne lu jëm kanam lu nekk ci wàllu matériel, ci wàllu àddina, dana am fu mu laal jikko, dana am fu mu laal diine, dana am fu mu laal leneen ak leneen. Buñ ko gàttalee ba ñëw ci suñum réew, dañuy wax ne ngir ñun ñu jëm ca kanam, faaw ci diine la ñuy jaar, ndax diine mooy defar nit, nit doog a mën a defar dara. Diine moomu nag la ca jiitu te mujj ca mooy Alquranul Karim. Ba tax na Boroom xam-xam yi ci wàllu économie dañuy wax ne Sénégal développement mi ngi dépendre ci 90% ci société bi, te ñooñu 90% yi nee nañ ci daara yi lañ jóge. Kon loolu boo ko xoolee dalay jaaxal, lu tax réew moo xam ne li ñuy wax secteur informel ña ca ëpp ci daara ji lañ jóge, ñoo yóbbu réew mi fi mu ne. Ba noppi mboolem couche peuple bi boo ci seet bay yëngu ci lislaam di yëngu ci daara moo ci gën a tumuranke, moo ci gën a néew doole. Tilka idan qismatun dize. Kon nag mat naa xoolaat nun waa daara ji, te buñ ko waxee ñii toog ci basang gi ak ñii joxe seeni doom ak ña leen fay jéem a fekk ci rafetal ci luñ man ci seen doole ak ci seen xam-xam, ndax jotut ñu xoolaat doxin wii daara yi di dox, ndax laajul ay taxawaay ci ay xalaat, ay taxawaay ci ay gis-gis ak ay loxo yoo xam ne da ciy jàpp. Ndax alquran daara ci Sénégal day déranger. Occident dafa am fu mu bëgg population yi mu tiim yilif leen, dafa am fu ñu bëgg ñu jaar fa ak lu mu bëgg a jëflanteek ñoom. Te loolu défi bi ko gën a jaaxal mooy ku jaar ci daara bañ defar ko ba noppi, day mel ni kooku da koy të mbaa tuuti lay mën a am ci moom. Kon coow li ngeen di dégg ci daara yépp du coowul donga yeetu mu ranke, waaye nu ñuy def ba réduire, ba wàññi fàq gu nit ñi fàq, màbb guñ màbb daw jëm ci alquran. Nga xam ne école bi ñi ngi ko wan ginnaaw, te buñ fa jëmoon problème lay doon, ndax lañ fa bàyyi li muy néew néew mënee su koo jagal. Kon ndax jotul waa daara ji ñu xoolaat bu baax a baax seen taxawaay, yu bari ñu tegaat ko ci xam-xam, yu bari ñu tegaat ko ci ak sell goo xam ne kuy ne ci téere bi da nga ciy nekk ngir liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, tomb yi nga xam ne sëñ Xaadim tudd na ko fi, tàmbalee ci alquran ak dayoom, ak teral gu muy teral ku ca nekk, ak sellal gu muy sellal jaariinu nit ak doxiinam, ak ñi nga xam ne Yàlla jox na leen dara, wan leen itam ne ku am xaas dëgg-dëgg mooy jël yëfam di ko jëme ci wet gii, ndax ku nekk la nga yor am na foo ko jëme, am na loo cay def, waaye ku ne nag am na lu la jaral. Waaye ñi tànn jëme seen loxo ci alquran ñoom ñooy ñu sooyut. Kon ba tey li ma waxoon rek mooy yaataloon na lool ci soññee, waaye fi may gën a jëmee sama baaraam, fi ma koy teg mooy daara yi buñ ko xoolee dafa am yu bees yu ci bari, te yu bees yooyu itam amaale na ay conséquences, mooy yu mat a tànnaat. Li fi newoon tam nga xam ne du yu bees it am na ca yu mat a beesal yu bari yoo xam ne kuy joxañ sax mbaa nga bëgg a sikkal yooye ngay joxañ, yooye it mat naa xoolaat. Bu nu ñëwee ci yu yees yi, mën na noo tudd li ñuy wax daaray internat, nga xam ne nun ñii ca yooye la nu yor, lu baax la, waaye moom itam bokk na ca ya ca mat a xoolaat. Dafa mel ni ay yeete kat la ñuy xaw a nuru, waaye wommat gone gi ba mu egg fa mu war a egg, ñaari internat du ko man ndax sabab yu bari. Benn bi mooy li ci ëpp daa taaxe, dafa nekk ci ay taax, te ñu ëpp ci ñi taaxe dañuy bëgg njàngum nasaraan, gëm itam ne seen doom bu jàngee alquran leneen lum jàng mu gaaw. Loolu nag indi na gone yooyu diir bi ñuy def ci daara ji ngir li mënta ñàkk ci jullit lépp nekk ci ñoom, diir ba du leen ko may. Suñ demee te yóbbaale wuñ lañ war a yóbbu nag, léeg-léeg ñuy sikkal daara te fekk na gone ga lam war a jël jëlu ko. Léeg-léeg itam mu dem yëg ne am na ay manquement yu bari. Ci misaal, gone gi mokkal alxuraan ba tari ko, boo ko binduloo faatiha juñ xoolut mënu koo bind, te bu ko xoolee yax ba du rafet. Boo ko yóbboo ca franco arabe ba mu sonal leen lool ngir du mën a bind. Loola la waroon, la waral loola am mooy diir bañ ko def ca daara ja Ne tooba saxal mbaama sulli, ñu taxawu ko leel ko alxuraan ci 3 4 at mu tari ko tari bu rafet, daa di dem. Fekk na ci dal la toll woon wala ci wàcc la toll woon. Kookee manquement ya fa nekk, daara ji war naa xoolaat nan la ñuy def ba kooka buy dem yóbbaale diine joo xam ne mabaadi yi yu mënta ñàkk yi dana ko xam, dana bana mbind mu rafet, yar ba mënta ñàkk dana ko yóbbaale. Loolu nag yàkkam ci waajur yi mat na caa xoolaat. Boo ñëwee ci wet gi nga xam ne mooy yu yàgg yi, daara yi nga xam ne moo jur yëpp te xéewal yëpp moo ko fi indi, moom itam boo ko seetee daaniki njàngin moo xam ne daa mat a saytuwaat. Gone gu yàgg ci daara lool, 15 at ñu ne day door a wàcc wala wàccagut, am 3 at ci daara ñu ne feragul iji, loolu bari na. Wala bu njàng ma demewut noona ci yeexit, mu doon njàng moo xam ne buy jàng doo xam li muy wax lu mu doon. Loola it bu fekkee leneen mën naa am teñ jàpp ne mën naa am, dañoo war a fexe ba mu bañ a demee noona. Ak nekkuwaay bi li ñuy wax entretien boo xam ne gone guy jàng ci daara te boo ko séenee foo ko xool jàpp ne ci tawat la nekk te nekku ca, waaye lool maanaam xaalaam la. Lool ndax daa mënta tàggalikook daara ji wala déet. Kon daara ji faaw nu xoolaat toogaay bi, faaw ñu xoolaat taxawaay bi. Waaye nit ñi Yàlla jox loo xam ne ëpp na leenub reer, ëpp leenub añ, nañ xam ne kenn ku ne ci ñoom bu fekkee dana julli, buy julli dana jàng aw saar, saar woowee ci daara la ko jële. Kon am na njukkal lum ameel daara, bokkut ak volontaire gum wala volontaire ba alxuraan jëm ca kanam, waa alxuraan jëm ca kanam te moom mu bokk ca. Ndax nag fi may jeexale am na loo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax xel fekkewu ko. Bu fekkee ne yow baay ak maam ñoom dañu doon dëkk ci néegu ñax di war sareet, léegi loola bëgg a néew ba ñuy war oto di dëkk ci tabax, nga jàpp ne kiy jàngale daara moom ca démb la war a nekk, mbub mu moo xaral jox ko la nga ko war a def, bu solee jas neer sax nga defee ne daara ji léegi neex na, dafa soppi ko, daara ji daa war a weesu sax nag foofu. Kon ñu bàyyi xel ne alxuraan ku ci nekk lépp lu rafet ca marché ba ci daara ji wala la war a ñëw, waaye nag borom daara ji xam ne loola bu mu yàq dara ci la nga xam ne moom la war a def, ndax ay wasaa'il la, ay jumtukaay képp la, taxul kenn jóg, waaye nag am ko dana tax aw doxin a gaaw. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.